Du ñu mën a jaayee suukar bi à 300 francs le kilogramme.
Ah, war na mën a nekk.
Fatima, xam nga tamit.
War na mën a nekk, doyen.
Ñun dañuy toog Ñun dañuy toog rek, peut-être ñun suñu xalaat la ñuy joxe.
War na mën a nekk.
Oui.
Mais xam nga tey ki nekk aux affaires, tey boo ñëwee ne da ngay casser monopole, waa ji ne la ok. Mais j'ai 5000 emplois, 3000 directs et 2000 indirects.
Je te garantis plus
Mais si tu casses le monopole, je ne garantis plus les emplois.
Je libère. Je libère Oui.
C'est à toi de choisir maintenant, toi yow yaay décider.
Est-ce que jaral na la, est-ce que jaral na la pour deux est-ce que jaral na la pour deux trois commerçants nga sacrifier
Parce que li ngay wax ni keroog wax naa
C'est pas pour les commerçants, c'est pour des millions de Sénégalais. Attention, c'est pas pour les commerçants, c'est pour des millions de Sénégalais. Te si tu libères ces employés là, ces employés, ils ont des droits. Je vais t'imposer à ce que tu paies à ces employés là leurs droits. Non si, non si, mais mi dugal ci boo duggee ci inter mais mim
Ko fay day.
Une entreprise également qui est en faillite bokkul entreprise boo
Ah, mais quand même.
Xanaa dafay déclarer.
Mais dañuy def liquidation. Mais dañuy def liquidation, gis nga entreprise, une société anonyme.
Waaw, mais qui
Xam nga Mimran tey jii nii bu defoon buñ ko doon liquider, buñ ko doon liquider, même bu ñuy laal ci biir patrimoine am sax dina fay gars yi seen. C'est un multimilliardaire. Il peut payer des droits.
Mais xam nga Mimran moom du perte.
Merci beaucoup.
Quel que soit le Mimran moom du perte. C'est les emplois et c'est voilà
Il y a combien d'entreprises liquidées au Sénégal?
Qui peine.
Jusqu'à présent, les travailleurs attendent.
Ama Sénégal, Ama Sénégal, Sotrac.
Ama,
Am na sax décision de justice.
Sotrac.
Am na sax décision de justice favorable au travail.
Au travail ba tey.
Jusqu'à présent amul benn exécution. Il y en a combien au
Ñenn ñi sax fu mu toll nii seen i sët seen i sët la ñuy fay ndax ñoom fekkee
Mais tamit Mais tamit mais tamit monopoliser bi rek tamit.
Monopole nag baaxul.
Monopole.
Non doyen, monopole baaxul quoi.
Monopole moom.
Doyen, xoolal lu ñu doon fay ci transfert d'argent. Quand il y a eu les autres là, on a vu que ça a avancé quoi.
Mais on est d'accord, mais ni nga mën a def ci transfert bokkul ak li nga xamante ni mooy, voilà, c'est ça.
Transfert d'argent, yow bi nga ñëwee da nga créer sax ay emploi.
Parce mais ñee tam bu ñëwee, ils vont créer des emplois.
Oui, parce que dañuy recruter
Ils vont créer des emplois, des milliers d'emplois.
Mais il faut pas mais il faut pas créer des emplois pour suul yeneen emploi.
Pourquoi les gens ne le font
Non.
Parce qu'il faut préserver. C'est ça l'intelligence bi nga xam moom la ñu bëgg. Préserver la CSS tout en permettant ouvrir le secteur.
Alassane, xanaa loolu moom mooy li gouvernement bi def.
Mais loolu C'est ça.
licencier. Daal di recruter ay
Recruter.
Xam nga tey
employés alors.
C'est ça aussi.
Tey ñu ngi critiquer ne jox nañ leen ay terres.
Waaw.
Yokkal nañ leen ay terres. Bon, sans pour autant qu'on puisse savoir peut-être ban plan de développement le CSS tegal président ba war ko convaincre ba ñu war a mën a jëlaat ay terres.
Jox ko.
Jox ko ko peut-être.
Terre yooyu ñu gisoon ne le président Macky Sall dafa bañoon, président Ablaye Wade également dafa bañoon pour jox leen suuf soosu ca Mbaan. Gis nañ ne waa Mbaan génn nañ également di ci kaas ne nang d'accord ñu ci suuf soosu nga xamante ne jox nañ leen ko.
Ah, man nag xam nga xam nga foofu balaa kii Modou Fall.
Loolu yëpp mu ngi Alors très Oui, président.
Affaire suuf tamit.
Dafa
Xam nga gars yi tamit bu dee suuf si dañ koy xool noonu rek, mënuñu ci dara. Ay nit bu ñu yoree koom war a ñëw investir ci pour suuf si mën a jur.
Ñu bàyyi leen
Saa yenn saa yi tamit day nekk ay kër.
Gars yi xooluñu ko.
Gaa xool ñu ko, gars yi liggéey na.
Doyen, suuf si ñuy sàmm si la ñuy sàmm.
Waaw, ci la ñuy sàmm, waaw, loolu
Doyen, suuf si gars yi dañ ciy bay.
Dañ ciy béy.
Sénégal.
Doyen, non, suuf si gars yi dañ ciy bay. Xam nga doyen, tey jii ce qui est injuste au Sénégal mooy tey man de xam nga maa la ko doon nee naa la man de Casamance sama maam yële ma xam ku jël seen suuf yële di nga gis seen mais quand même on peut pas fonctionner comme ça. Yow tey jii tu veux pas venir avec l'affaire Ndingler.
Mais sama ñu ngi exploiter suuf.
Ah mais bien sûr.
Ah non,
Ma ne non, mais boo demee tamit ca Waalo, gars yi ngi exploiter seen suuf. Ce qui est juste mooy tey tu vois doyen am na ay hectares suuf.
Mais est-ce que gars yi moom suuf Mais Déedéet, suufu Sénégal tamit état moo ko moom de.
Même il n'a pas les non non si parce que ñoom ñoo fa dëkk. Ñoom ñoo fa dëkk. Non, mais ñoom ñoo xam nga tey jii xam nga doyen, ce que tu devais faire aujourd'hui, xam nga Sénégal man lan laa jàpp tey.
Gars yi dañuy wax sama suuf rek, mais suufu Sénégal état
Mais ñoo ko moom parce que ñoo fa dëkk.
Ñoo fa dëkk.
Gis nga doyen, tey jii ce que tu devais faire tey, Alassane il est de la Casamance, comprendre nga, ses parents sont de là-bas, comprendre nga, am nañu village foofu, mais tu viens, tu sécurises le foncier de Alassane ak ses parents, comprendre nga, tu les aides par rapport à la culture.
Un droit.
Mais tey jii exode rural bi day wàññeeku. Tey jii am na loo xam ne non, am na loo doon def, maanaam am na loo doon def.
Mais Lamine, si on me donne les moyens là, je retourne en Casamance.
Débat bi fi mu toll nii c'est autour de fi mu toll nii ñoo koy
Yow bu ñu jëloon say suuf du la neex.
Waaw.
Modou parce que gis nañ ne ci février bi passé, moom ministre bi dafa lancé woon li nga xamante ne moo di 2000 boutiques ah ak 1000 volontaires yoo xamante ne woon nañ dañ koy lancé.
Kon mu ñibbi Touba. Teg ko.
Ci wàllu ngir ñu mën a régulariser li nga xamante ne moom moo di njëg yi.
Waaye daa mel ni furaax, ndax février ak léegi def na ay weer. Te ba tey ñu ngi gis ne am na ñoo xamante ne ñu ngi def lu leen neex.
Bi gars yi bi ñuy lim entreprise yu mag yi tëj, dañ cee fàtte Sotiba gi rëyoon ba am cité. Ñu tuddee ko cité Sotiba. Bientôt mu war a def fête 50 ans, 50 at yoo xam ne moom la ñuy féete, muy cité Sotiba gi.
Sotiba, Icotaf.
Icotaf nga xam ni ba entreprise bu mag la woon bu demoon ba bañ daggal leen ay cité ngir lan yàgg gum fi yàgg, te daa xëy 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 raaf.
Icotaf qui a donné le nom de Te ba léegi, te ba léegi.
Bientôt ñuy fêter seen 50 ans, te ba léegi fayuñu leen.
Est-ce que Du Lagos lañ doon defar?
Seen koppar.
Lagos.
Tiise boobu de Lagos.
Lagos.
Lañ doon defar. Léegi moom nañ soppar ci tur bi, tuddee ko lëmbalu naar, mooy beneen tiise bi ci des.
Wax.
Genre déedéet, ba tey wuti na ak wax. Am Lagos, am wax. Léegi am na beneen tiise bu nuru Lagos bi boo xam ni waa Touba ñoo ëpp lu ñu koy utiliser, mooy jigéen ñi bale par jeudi moom la ñuy sol, di ko wax tiise lëmbalu naar. Moo tax c'est important kii li mu wax ci
Moom tam tisi boobu, tur boobu moom ba dee.
Lëmbalu naar.
Waaw, mooy li Seka moo ko fi woyoon. Kii li mu wax ci compagnie sucrière bi, c'est important. Gis nga, wujju baax na, waaye wujju réew mi muy am mooy réew mi nga xamante ni si ministre de commerce ba fa nekk xam na dara ci commerce, mbaa bu ko xamee ma ngi koy doxal.
Ah, yow kii ni kii xamul dara ci commerce.
Waneegu ko de.
Kii nii di xam ci mbirum industrie.
Fan la nekkoon du Nestlé?
Waneegu ko, waneegu ko laa wax, waneegu ko. Dama ne waneegu ko. Xam nga bu ñu nee Omar Ndiaye mën naa wax, Omar toog ci micro bi 2 heures de temps jóg Omar mënut a wax.
waxul.
Man damay gëm ne Omar mënut a wax parce que dañ ko indi ci waxukaay bi 2 heures de temps waxul. Ministre de commerce, te problème yi am yëpp commerce la. Commerce bi mooy xëy di yokk de. Suba bu ñu xëyee ceeb mooy yokk, diw mooy yokk, gaz mooy yokk, suukar mooy yokk. Suukar bi mu naan dañ ko, bi mu naan yokk nañ ko yokkul, maanaam dañ ko dul gis. Xam nga dañoo wàññi woon ci kilo suukar bi 150 francs. Ministre bi nag, bu ñu fàtte ne barki démb lañ ko gis ci benn chinois buy piano mu koy vidéo. Ma ne ko mënoon ngaa yem fii ci Youssou Ndour, bu dee loolu la yóbbu siin, mënoon ngaa yem ci orchestre Youssou Ndour bii. Gone yi mën a tëgg nga ca te mën a piano, doo ci sori sax nga film ba doyal. Yaa xam loo koy def, xaw ma da ngay statut wala da ngay def sa TikTok. Xam nga ni loolu lu toll ministre du commerce dem ba yegg fu ñuy signé ay partenariat, ngay film benn nit buy fo ci réew moo xam ne bi ngay dem ci samedi bi, jour boobu lañ doon feete musique seen àdduna bi. Wally Seck nekkoon Kër Massar tëgg, mënoon naa dem foofu.
Mais day immortaliser, c'est juste pour immortaliser.
Waaw, d'accord, waaye man damay wax sama xalaat.
Immortaliser lui ou
Bàyyi bàyyi bàyyi, maa moom xamante nañ. C'est-à-dire li ma la bëgg a wax mooy bi muy nekk di bind naan suukar si commerçant yi nangam sangam, ba commerçant yi bind weddi ko, commerçant yi dañ ko cee waroon tegal suukar. Ñun dañ ko gisut sax far, gisuñu suukar, te banlieue bu Ndakaaru ñoo gën a yëg ni suukar dafa manqué. Ci banlieue bi nga dëkk, président Lamine ci banlieue bi la dëkk, wala ma ne ñun ci banlieue bi la ñu dëkk. Jóge naa Kër Massar dem ba Malika am suukar, maa ngi jëndee kilo bi 700. Xanaa kon manqué na Kër Massar ba Malika, loo xam ne bala nga ko am da ngay taal oto doo am suukar, loolu kay manqué la. Ñu ngi naan dañuy contrôler. Xanaa kon dafa am boutique yu ñu denc ci biir kër yi, ñoom yabal ñi leen contrôler ci biir kër yi, mais boutique yi ci mbedd yi moom kenn contrôler wu ko. 2000 boutiques la annoncé woon. Ba mu ko annoncé, damaa toog fii grande gueule, ma ne amul, du am. Ngeen ni non non, ministre bi moo ko annoncé. Ma leen 2014 ba tey ñi ngi annoncé. Tollatuma ci ñoom ci jox leen sama nopp bii, sama bët bi laa yor ci ñoom. Dañuy def ma gis. Dama dégg am di Moustapha Faye barki démb, moom it ma ngay génn, bokkoon na ci ñi leen doon financé. Nee na man sama nopp bii moom joxatuma ko kenn ku bokk Pastef.
Ah.
Ah daa sonn. Boo leen jox sa nopp di ko ñàkk, parce que dañu ciy duyal loo xamante ni si da nga naan àdduna pare na, man sama àdduna jag na. Yoral sa bët bii rek, melal ni man. Am di daa sonn, dindi noppam, folli noppam, fële fal ay bëtam. Te loolu la Alxuraan digle, bul fal mukk sa nopp. Nee na dafa jaar ci dafa jógee xawma fan, dugg Ndakaaru.
Géejawaay, Géejawaay.
Géejawaay, dugg Ndakaaru, wër rond-point bi, tourné, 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 jaar ci suuf point yi, ñëw mu ne waa ndekete Macky Sall def na fi lii lépp. Daal ni man fan laa nekkoon, man côté bi dama fi géej, man ma jox ñii sama nopp, ñu ne di fi dara baaxut, nangam sangam, ma topp leen ñoom du leen gunge bañ jël réew mi, ñu kon ne ciy wax. Léegi ministre bi ba mu toogee na 2000 boutiques ak 1000 personnes yoo xam ne ñooy superviser boutique yi, laa ne amul, du ko def parce que mënu ko. Du waxi kese koy def, xaalis a koy def, te mënu ñoo am xaalis. Li ñu am dañ koy séddoo bukki bi, juróomi sàmm la, lépp féeti ci ñoom. Bii bukki bi nju bii Sàmba benn bi njëkkante la communiqué. Bu ñu ko doon liggéey ba léegi Sénégal jóge na fi mu nekk, dem na Sénégal yor na ay tànkam sax far di dox. Waaye imagine 2014 ba tey li ñu la dig lépp na mën nañ ko, dañ koy def. Depuis 2014 ba tey dañ laa dig ba digle na la bu ñu ñëwee xale yi sax dootuñu dem bitim réew ci gaal yi. Au contraire, tubaab bee bàyyi ko bitim réew ñëw fii di immigré.
Léegi ministre bi bu toogee siin bind di attaqué ñi nga xamante ni si mooy commerçant yi, commerçant yi bindaat ko na ko ñun dañoo jëlee la suukar bu yokk, mais dañ ko gisul far. Xam nga li nga naan dafay yokk ak yokkul, da ngay xaar ba am ko. Ministre Assome Diatta bi mu nekk ministre de commerce, dafa ko mas a dégg mu wax lu am solo jamono yooyu ñuy jàmbat dund bu yokk bi. Mu ne ñoom seen premier combat lenn la, muy xeex ba dund bi nekk ci marché bi. Seen deuxième combat mooy xeex ba mu wàññiku. Maanaam li gën a garaaw mooy yaa ngi naan yokk yokk yokk, ndax boo ko gisatul dañ ko mën a jënd ba naan yokk naag wàññiku na. Mu ne combat bi njëkk bi état bi njëkk a xeex mooy xeex ba marchandise mi ñuy soxla, ki ci jigéen gi, góor ki, borom kër bi, ku ci jóg dem ci marché bi fekk ko fa. Ñu doog a dem ci point B bi, muy xeex ba mu wàññeeku. Waaye léegi tey suukar biñ naan yokk naag yokkul, dañ ko gisul, mënoo ko gis ci boutique yi. Ci point yi nga koy gis, boo demee dañ koy yokk. Fatima, suukar bi nga naan ñi ngi koy jaayee 1000, suukar bi nga naan ñi ngi koy jaayee 850, guddi ñu toll dem na ci 900, tegaat nañ ci 10 dërëm ñoom it, ndax xam nañ ni suukar manqué na ci boutique bi. Waaye suukar bi nga xam ne da ngaa ñëw daan ne wàññil naa leen ci 10 dërëm, ñu dem diir defagul 6 mois ñu tegaat ci 100 francs. Yow sa wàññi lan la? Mais sa wàññi gi moo ñu yokku, moo ñu rey, sa wàññi gi ñu gaañ. Par ki nga koy wàññil bala mu koo gis day dox lu fa, day dox lu sori doo koo gis. Man nag dama ne Serigne Gueye Diop, Macky Sall moo ko xamoon, moom mi ko defoon ministre de conseil ci jox ko woon nopp. Waaw si ñii ñëw fekk ku ñu def ministre de conseil, bu doon ministre du commerce, bu doon commerce, sëñ Diop, sëñ Gueye Diop xam na ci dara. Macky Sall dina def agrément ba jox Assome Diatta, ba jox ki mu ko mujj a jox. Comment dirais, Fofana. Serigne Gueye Diop boobu mi ngi ci wetam.
Très bien.
Ñu ne mu ne bokk na ci ñi nga xam ñi gën a xam commerce ci réew mi. C'est-à-dire Ousmane ñi mu fal wala Diomaye ñi mu fal, ñu ci baree baree bare dañoo nekkoon ci TikTok bi ak réseaux sociaux yi, mu jàpp ne ñi ñooy waaje. Loolu moo leen dal ci Mabouba. Mabouba bi ñu koy présenté, boo ko déggee ci présentation da ngay gëm ni mooy ki gën a ki dàq bay ci àdduna.
Modou, merci Modou, bàyyil Modou.
Non, li dal ci Mabouba moo leen dal ci Serigne Gueye Diop. Da ngay gëm ni moom mooy ki dàq bay ci àdduna bi. Te ab tiktokeur la. Benn paa nee na sans groupe WhatsApp la tijji, 8 heures ba 5 heures ba lay envoyé ay photo. RTS la ko waxee.
Paa bi de.
C'est-à-dire pour wax la ni la même Serigne Gueye Diop loolu mooy feebaram.
Jërëjëf.
Dafa ànd ak Macky Sall ay at yu bari, presque 11 ans, 10 ans, 11 ans. Macky Sall teg ko ci wetam, tuddee ko ministre de conseil, muy consommé ak salaire am, waaye joxu ko noppam. Bu mënoon dara ci commerce, Macky Sall ku mën dara xam na la. Ñii nag dañoo ñëw fekk bekkit mépp ñuy jël di fal. Moo tax lu ne
Commerçant itam war nañu wax ak ñoom.
Commerçant yi wax ak ñoom.
C'est un secteur très compliqué.
Liy jar 150, mënoo tëb rek yokk ci 25 francs.
Léegi yaa ko wax. Mais Lamine, mais Lamine, Lamine, mais Lamine, léegi yaa Lamine, léegi yaa ko wax, yaa ni mille, presque mille et quelques mille milliards yu manqué tuuti ci ñun nañ ko jëlee. Commerçant yi xam nga li ñuy rek ci impôt.
Waaw, te ba dañuy rek dañuy yokk.
Ah, boo yokkut dañuy jëlee ci yow, doo teg ci sa marchandise.
Maintenant léegi ñun Léegi ñun dañuy subir rek.
léegi da ngay jaay di perte. Waaye waruñu subir, état bi nag moo ñu war a àtte ak ñoom.
Ñun askan wi da ngeen dañuy subir.
État bee ñu war a àtte ñoom subir, waruñu subir de. État bi moo war a yolomal li mu teg commerçant bi pour ñu nit ñu gis ci suñ bopp. Mais tant que mu ngi diis ci commerçant bi, commerçant bi marchandise
Mu ngi noonu. En tout cas c'est compliqué, en tout cas c'est compliqué pour les Sénégalais. On va voir, peut-être que nee na ci lii di communiqué bi dinañu jëf li nga xamante ne moom moo di volontaire yooyu wàcc ci terrain bi ngir mën a xoolal seeni bopp ci situation bi.
Ne leen suukar bii ngay jaay. Mënoo xam nga tey bu leen neexee, bu ñu jàppee ni suukar bi arrangé wu leen.
Ñoom
Ñoom bu leen neexee ñu ne léegi suukar cristal rek laay jaay.
Non, ñoom ils ont trouvé l'alternative.